Aw ma fayam. Guddil na ma bëccëgal na ma.
Wallaahi.
Aw ma fayam. Képp ku dëggee aw ma sa fay. Yeah.
Dama amoon benn question. Sa diggante ak Moussa Ndoye, muy champion boo xam kenn dootul werante ak champion. Lëg nag loo ko bañ bañ ni ak guddi nopp. Ñu gis ci rapidité bi nekk ci moom. Ak vigilant bi nekk ci Moussa Ndoye. Tey nan ngay def ba mën a amortir Moussa Ndoye ba contrer ko, def ci moom loo xamante ni sii fi la la àddunay jóge naw la?
Daa am loo wax léegi nga ne lëg loo ko bañ bañ.
Di ak guddi nopp.
Waaw kay, mais yatu bopp rek mu jeex.
Kese. Tous Thiatou Sel. Aha.
Li des code la.
Ndeysaan.
Caat, caat.
Gis nga koy dégg.
Waxal bu baax. Caat, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Dañ lay laaj ñaari question. Barki démb da ngeen amoon signature contrat sa diggante ak Moussa Ndoye, mais signature ba jotul àgg. Ñu gis nga dem natt ko, ñàkk a waxante bi yéen ñaar. Est-ce que loolu jàng nga ci, ak lan moo tax nga dem natt Moussa Ndoye? Lan ngay wax amateur lu lay xaar sa diggante ak moom? Démb ñu déglu ko moom mu bañ la nawloo ne moom du sa morom, du sa génération.
du ma daan rek,
Loolu yow lan la nga def en tant que ak ñàkk a waxante bi keroog signature contrat ba ku nekk ñu mën a xam sa stratégie?
Non, dama dem ba si moom waxtaan ak moom rek, ay kàddu yu sell, après jeex na.
Ci respect.
Moom nawloo ma may man nawloo naa ko. Te wallaahi li mu wax dëgg la, duñ morom ci dara.
Nice.
Maa ko bu doole, maa ko dàq bëre, te maa ko dàq daan fuuf.
Billaahi ñeme sax.
Jeexal na wax duñ
Yow daankat bi nga booy.
Xoolee sa combat bi passé, état physique bi nga indi woon dafa mel ni bii da nga wàññiwaat. Lan la, da nga bëgg a bëre ak Moussa Ndoye wala da nga bëgg a xeex ak moom?
Combat bu ne ak lu mu laaj, dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Incha Allah.
Keroog nga bëre ama neex, nga daan ko ci biir géew bi, mais Yàlla dogalu ñu jox la ndam li. Est-ce que yaa ngi sóoraale lamb ji di ñëw bañ laa dalaat?
Ñu bëre ma daan ko point. Amul leneen.
Waaw, maa ngi
Kaay kaay kaay, ñëwal nii.
Maa ngi lay nuyu Thiat bu baax a baax. Dañu dégg Moussa Ndoye fan yi mu def benn sortie, nee na lu mu seq ak yow lenn la. Arbitre woo leen ci digg bi, mu duuma la daan la.
Day sóob.
Thiat, lan ngay wax Moom Moussa Ndoye?
duul rek.
Bon, ah, ci gàttal, ci gàttal.
Ak dégloo, ak dégloo.
Ci gàttal, loxo arbitre bi moo fi bàyyi.
Ak Moussa Ndoye expérience bu mu am.
Dama ni loxo arbitre bi moo fi bàyyi, te kilifa xale koy doon. Wax laa la wax.
Kilifa
xale moo koy doon.
Nice.
Loolu wax la de.
Loolu wax la, xale bii xale buñ préparé la.
Kese.
Loxo yi set wecc. Mën na bokk ku ne ndab, macha Allah.
Thiat, ban message nga am ci xale yi la topp tey war a dem làmb ja?
Di leen woo rek ñoom ñëpp. Samedi ñu def une forte mobilisation, ñëw poussé ma vers la victoire.
Géejawaay gi yëpp.
Ma jàpp ko, duma ko, daan ko. Jàpp ko, duma ko, daan ko. Incha Allah.
Mais ci sa mobilisation, sa diggante ak waa banlieue, sa diggante ak waa Géejawaay, tey fan nga ci toll?
54 état bi yëpp ay
Ndax fi mu ne promoteurs yi toll nañ foo xamante ni fii képp ku la bëgg, ku la bëgg te bëgg nga avancé, day ñëw jënd billet dugg supporter Thiat Daouda Fall. Ndax man ngaa doon daan àdduna bépp, soo dikkee amuloo ñaari kaar, kenn du la tëggal làmb. Tey lan nga leen di wax ñoom ba ñu mën a mobiliser wu bu ëllëgee ñu soutenir la ba sa confiance gën a yokk?
Kii presse dëkk bi la.
Man ak ñoom
tous.
Si affaire de soutenance si la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan, que ça soit muy ñoom ak man. Loolu amul lu ma leen siy wax, dama leen di soññ kese ne leen doomu dëkk bi mooy bëre te deret moo ko yëngal.
Dëgg la.
Boo ko weddee jëlal paaka dagal fii. Zone bële mooy génn. Dinaa ko duma, dinaa ko
Bulo bi mooy Daouda.
Moom Moussa Ndoye.
Moom Moussa Ndoye. Yeah.
Mais père, waaw. Mais père, dañoo gis ni Thiatou Daouda Fall ses derniers combats bala muy jàppante jël coup da ko koy gënal. Est-ce que moom Moussa Ndoye ku wóor na ci?
Moussa Ndoye mooy kan?
Vraiment.
Ku la rek. Lan la am lu nit ñi amul?
Vraiment.
Man du ma tër di gént mbër, mbër moo may gént.
La wala.
Wax laa la wax.
Kooku yokku ndox la, ndoxu si la ñuy yokku rek.
Ma ne man du ma gént mbër, mbër may gént.
Dëgg la.
Moussa Ndoye tey rek ya dee.
Ah.
Wax laa ko wax. Yeah.
Nee na Moussa Ndoye tey rek lay dee. Moussa Ndoye ngi nii kay wax la ak
Moussa Ndoye tey rek ya dee. Bëgg daanu bañ daanu.
Waaw, parce que loolu message boobu la moom nee na dara sépp ko yow.
Non, ci gàttal, ci gàttal père, na sant Yàlla ba mu defee open press, ndax dañoo ci profité sant ñoom war a sant, mais jour ji Man la ñuy laaj ñoo ko daane incha allah.
Ousmane,
Pare naa, pare naa. Ñun doole lañ yaakaar.
Micro bi gémmiñ bi rek.
Ak wóolu ñi ñuy àndal. Ak ñi ñuy àndal affaire.
Ay jàmbaar la gara dar.
Macha Allah.
Ñu dajale de.
Ban message ngay woote non à la violence, parce que ñëpp gis nañ.
Non, ku xam Caat, ku xam Caat xam ne du violence. Ku xam Caat xam ko ci non à la violence. Ñi woo ñëpp ci fair play. Ñu sañse ba set, sangu ba set wecc, sañse xeeñ lu neex, ñëw ma jàpp waaj defeere ko.
Ma leen tudd waay.
Bu baaxee nga woote.
Léegi nag bu la neexee mën ngaa woote.
Wool ku la neex. Wool ñëpp.
Waaw, waaw, waaw. Di woo waa Waalo bu baax a baax a baax, waa Ndimb, waa Fuuta, waa Casamance, waa Guinée, di woo waa Kaolack, waa Gambie, 54 ASC yëpp, boobe Ibou GFC, xam nga Poul Alé Ndiaye, seen loxo laa ko teg, ñoom Bax, ñoom Lambay, waa Pak Baye Moussa, kaw ba suuf, xam nga Pak Charret di Pël Baye Thiam, maa nga teg seen loxo, xam nga Babacar, xam nga Obin Thio, bu ma limee rek billahi damay jum. Sama waa écurie aw ma seen fay, cat ba cat, xam nga waa Pak Baye Moussa, waa Grand Médine, xam nga maa leen tàllal loxo bu baax a baax, waa Apix, waa Sokabek, marché Ndiarème, Gounass, Jàppo Sam du non, maa ngi tuub si tur bi ma tudd Jàppo Sam, 54 ASC yëpp, xam nga waa kii nii, waa Ajana gi Sigo, maa leen di woo, waa Bagdad, marché bees, marché Ndiarème, maa leen di woowaat bu baax a baax a baax si lamb ji.
Marché Ndiarème Gounass tout.
Suñ papa Ibrahima Soxna borom Fatick, maa ngay woo di ko wax lamb ji lamb la, lambam la. Bobo, suñ papa Massamba Ndour, xam nga Wuri, Omar Pall, maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Grand Médine aw ma seen fay, golf ci ruq bi, xam nga Aliou Lo borom seen Rio, Pape Mama Fall suñ papa suñ lépp, Ndiaga Balla Gaye, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Koni Diak, maa leen di woo ci biir bu baax a baax, suñ papa Balla Gaye 2, di ñaan képp am combat bi Guédiawaye, yal na la Yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed. Pare Cissé, lamb ji sa lamb la. Serigne Massamba Ndour, maa lay woowaat bu baax a baax. Issa Sissoko, kër kilifa diine yëpp, waa Tivaouane, waa Touba, Niassane, Laheen yëpp, maa leen di tàllal loxo bu baax a baax a baax. Xam nga képp kuy téye kurus maa lay woo ci combat bi. Xam nga suñ papa yi nekk Grand Dakar yëpp maa leen di woowaat bu baax. Waa Médina, waa Rue 7, waa Rue 11 yëpp maa leen di woo, waa France maa leen di woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Xam nga su ma gersowaatee rek gis waa Guédiawaye, gis waa Waalo, gis zone bleue bi ci kaw, Yàlla xam ne du ma taxaw ak moom, dama koy duma, dama koy daan. Xam nga Grand Médine nag xoola ma fi am male guddi bi maa ngay teg si loxo Maxa Ndiaye ndigal, xam nga ak Thier Rungaaka, xam na man xam naa, xam nga chef kulna bi maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Ahmed Dieng maa ngi koy woo bu baax.
Jënd bloc yi bëri.
Mori Ahmed Dieng jëndal ci bloc yi, yaakaar na la ci. Xam nga Di woo góor yombul tisi, di woo ci lamb ji bu baax a baax a baax a baax.
góor yombul.
Di woo Xarim Diagne, maa ngi koy woowaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga waa Bukot, waa Jembereng, waa Kabrousse, xam nga suñ ma woowee billaahi damay kontaan. Eva Diatta borom France, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di woowaat waa Waalo, di woowaat waa Waalo, di woowaat waa Ndar, Fuuta, ñëpp maa leen di woo.
lu waay andi ni ko
Barke alxuraan maa leen di woo. Xam nga xalifa Maam Rawane Ngom, ñu gën a xam ci Maam Ousmane Ngom, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Aliou Lo borom Son Rio, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di jox ñëpp dig daje samedi, ñu yor nang dem nang ma bëre ci dal, daan ko ci dal, ñu ñëw feete 18 heures ba minuit. Jàmm seen.
Lu waay am na ko fi jël. Deux cent bi. Ana waa seen TV. Tëjal foofu, tëjal foofu. Kéwal, tëjal foofu. Kéwal jëlal. Fils Khalil jëlal.
Lonkal ma noonu, lonkal ma noonu.
Yaa moom bi. Seen lit ana ñu seen lit. Maa ngi jégalu.
Ñu noonu su ko defee loolu nag.
Seen lit ana ñu. Fils jël sa micro bi.
Tey noo gisee xale bi ak
Affaire jeex na de. Nga ne waaw. Tey terrain déggoo la de. Lu ko wax, lu ko wax tey terrain déggoo la moom lañ laaj bay ak. Na gaaw.
Foofu la kay, man fa laa nekk.
C'est bon, c'est bon. Dara mu fa jeex.
Waaw.